Nañ leen organiser suñu bopp, yar suñu bopp, xam bu baax li ñuy def ak niñ koy defee. Àdduna ñetti fan la. Démb weesu na, yaa ngi ci tey, suba xamuloo naka lay demee. Benn bindkat nee na bëri na ay jeunes yoo xam ne yaakaar nañ seen gudd fan, fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché ba di ko jaay. Xamuloo ndax perkaal bi ñu defar ci usine ba, ndax yow sa juróom-ñaar ci la bokk wala déet. Xamoo ko de, wóoru la de. Defar nañ ko ci usine ba, waa ji jënd na ko, grossiste bi teg na ko ci marché ba di ko jaay. Xamoo ndax yow bopp bee métti, biiramay métti, daa accidenté deux roues, daa nangam. Xamoo ndax danga bokk ci ñu cay daggal wala déet. Doo rek la sa bopp. Yàlla dafa bind doomu aadama, tàggatal ko lépp lu nekk ci kaw suuf, mais bindul doomu aadama tàggatal ko li nekk ci kaw suuf pour mu moom doomu aadama, mais nit la jox xel mu xam li nga xam ne moom la indi, nan la ciy demee. Kon TIC, télévision ak internet, nouvelle technologie, dama ni nit daf ciy xame kàttanu borom bi subhanahu wa taala, mais warulaa yàq. Xale yu jigéen ñu bëri yàqu nañ, xale yu jigéen ñu bëri seen ndaw seey na ci seen yaram. Plaisir bu ëpp te amagoo borom kër day tax sa ndaw day seey ci sa yaram. Ñi jàng ilmu nafs xam nañ li may wax. Dama ni jëflante góor, moo xam da ngeen a jege, moo xam da ngeen a sori, yoo ay wax yoo xamante ni bii ak ay jëf ak ay geste nga nekk ca, mën nga am borom kër du la fekkee nam la war a fekkee. Lan moo ko fi jaar? Te kii def noonu bëggul ku ko def rakkam de, mais yow yaa ñàkk fayda moo tax mu lay def loolu. Il faut ñu ragalaat Yàlla. Jigéen na delluwaat ci keppaar gi nga xam ne islam foofu la ko teg. Islam bi mu laataa ñëw, jigéen nekkul woon dara. Islam moo ko def dara ba tey mu mën a def dara. Kon jigéen na taxaw xam boppam moom mooy kan. Xale jigéen yi, da ngeen di transparent ci seen kanamu waajur yi. Daa métti nga jur sa doom bu jigéen ba pare mu am jikko yu nekk ci moom, te yow mi yaayam musoo mel noonu. Xanaa gisoo sunu yaay Mariam, keroog bu mu gàddoo yaay Insa, lan la ko seen waa dëkk wax? Mariam, kenn mësul woon a xam sa papa mu yorom geño, jigéen bu mu jëflanteel ku mu gis xam lu mu woddoo. Sa yaay tam ku mënoon a sëy la, ku rafet nu mu doon sëyee la. Kon tey fan nga jële doom ji? Noo mel dañ koy delloo ci sa waajur. Soo baaxee dañ naan waajur ba la, soo bonee dañ naan waajur ba la. Kon il faut ngeen régler seen bopp ba ñu gërëm seen waajur yi, paa ñu mbëj, paa ñu xarab leen. Man dama koy wax élèves yi, dama leen di wax ne man su may jàngal xale bu jigéen wala xale bu góor mu am jikko yu nekk ci moom, dama naan mais kii na ma Yàlla baal, kii yaayam nan la mel? Immédiatement sama xel ci loolu lay dem. Et pourtant yaayam sax mun naa bañ a mel noonu, mais deret moo fort. Moo tax yonent bi tànnaloo góor ne la tànnal borom diine, tànnaloo góor ne la yow tam góor dañuy tànn jikko ji, dañuy tànn diine ji, ndax ñoom ñaar bu ñu àndee am doom ji mucc ayib. Kon defe naa ne li ñu doon waxtaanee gënuma leen ko xam. Xam ngeen ne nouvelle technologie moom mi ngi yàq, mi ngi defar. Kenn ku nekk na dugg roq mën a kanaam, xool man sama appareil bi lan laa ciy liggéey, lan la ma apporteel, lan laa ciy def. Li xew nga xam ni maa ngi ci àdduna, àdduna dafay dox, ñu ngi ci 21e siècle, nouvelle technologie am na, nga xam ne communication bi dafa yomb léegi. Lan laa ciy communiquer, fan laay dugg, fan laa ciy yem, fu ma ciy commencé? Defe naa loolu ku nekk war na koo xamal boppam. Jarul woon sax waxtaan, mais da koy jar nag. Jarul woon waxtaan, mais daf koy jar, ndax ku wéet xam yow yaay kan. Surtout xale jigéen ñi, bàyyi leen xel seen bopp. Da ngeen a cher. Jigéen dafa cher. Jigéen du bazarder boppam, jigéen du lambar lambari, jigéen du nekk koo xam dafay nooy bopp. Jigéen dafay xam ni moom œuvre borom bi la subhanahu wa taala, ndabam la. Bu leen kenn nax, bu leen kenn dévier, bu leen kenn jaay. Yéen tam bu leen nangu jaay seen bopp. Yàlla démb ba ñuy jaay xale bu jigéen bi, daf xale bu jigéen bi da daan mer ba mu doon wax: wala tukrihu fatayaatikum ala albigaa in aradna taxassunan libtigaai mardatillah. Démb dañ doon jaay xale bu jigéen bi muy mer. Yàlla di àddu di wax bu leen leen def looloo xam ne bëgguñu ko, ndax ñoom bëgg nañoo sangewu. Mais tey jaay sa bopp ngir portable, jaay sa bopp ngir cheveux, jaay sa bopp ngir gas jasneer, jaay sa bopp, jaay sa bopp ngir benn bague, benn chaîne, dara jaru ko fi. Kon yem leen fi leen islam yem loo, loolu mooy dëgg. Ngeen am écart ak góor ñi. Tànk góor takku la amal, takku la, takku la amal écart ak moom. Góor ñi dañoo mun naxaate de, ngeen baal ma. Dañ lay gëmloo loo xam ne nekkul. Liñ la wax, wax nañ ko sa téeméeri moroom. Régler sa bopp, xam yaay kan, bañ maye la nga sëyi. Mais kii xamal ni jumtukaay la, yow yaa koy utiliser, mais moom warulaa utiliser. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Takbir leen waay.